Abonné wul ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi, ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi.
Ya ghayra.
Loolu nag day mel ni kon donga bu nekk am noo sas ci loolu ba fu mu nekk ñu koy roy ci jikko, di ko roy ci melo, di ko roy ci jëf. Su fekkee ne la sëñ bi bëggoon moom sax na ca, ñooña roy ko ca loola, boo yàggee dootuñ xàmmee ñooñu sax ak ñi demoon ci dara. Loolu nag day mel ni mooy tawféexi liggéey bi, mooy yàq li liggéey bi. Nanu ci saa borom defal ndimbal ci baaxam ak yërmandeem ci daraje sëriñ bi ba waxtu wu jot loolu nga xam ne moom la sëñ bi ittewoo ci ñun mu nekk ci ñun, te ñeneen ñu jonjoolit loola nekk ca ñoom. Taxawaay yi ngeen di def nag moom ñu ngi ciy sant bu baax. Mel na ni bu ngeen ñëwoon rek nuyoo, yëg googu doy nañu sëkk, ndax xam na ni ak yëg la ak yittewoo la, mooy bàyyi seen barab jóge ba ñëw ba ci seen barab bii saafonteeg donga yi dellu. Loolu day mel ni bu ngeen ko defoon rek ñëw rek nuyoo dem, loolu danañ doy sëkk te danañ ci sant lool. Waaye nag coono yi ngeen ci toggoowaat di ko ñëw di ko indil donga yi, loola it ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Tey ñaan kàttan gi dolli ko ak man gi ak sellal gi te jëmmam rek tax mu farnu ci bu baax a baax ci doole borom Tuubaa xasida yi. Waaw, kon daal sëñ bi comme day jëflu rek te jëf nañ daal, yàlla na nu nungul jëf ji te laqal nu ko xëyagut, barkeelal nu ko te yàkkalil nu ko lool. Abat yàgg yokk jariñ ak jariñ ndimbali saayir ak baatin doole borom Tuubaa xasida yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci bis bi ñu weesu. Di ñaan Yàlla ñu teewaat ko fi nin ko ñaane woon daaw, mu may nu ñu teewe ko ren, ñu koy ñaanal ren mu mayaat nu ñu teewe ko déwén te teewe ko at yu baree bari. Te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi itam ki nga xam ne moo waral sunu yëngu bépp, muy Serigne Saliou, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñaan jëwrinam ji nga xam ne moo ko fi wutu, Yàlla dëgëral ko ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey bi mu àggale ko te ànd ko ak rakkam yépp. Di ñaanal ki nekk ci bopp yoonu murit muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom bàyyi ko fi te may ko ak wér ba yéene ji mu am ci taalibe yi am ko ci liggéeyu maam bi, saa borom mottali ko ni mu ko yéene. Di ñaan itam mbooleem fu fi donga nekk, rawatina kuréel bi, yëngutu yi nga xam ne am nañ ko ci yéene di ko yëngu ci biir liggéey bi Sëñ Saliou bi, Yàlla kartaneel leen ba kenn ku ci nekk fa mu bëgg man fa àgg, saa borom àggale ko fa ci barkeb sëriñ bi. Mbooleem loo xam ne sëriñ bi dig nañu ko ci liggéey bi, bëggal ñu ko ci rek, Yàlla sunu borom yàlla na ko jàppandi ba ñu aw ci yoon wa nga xam ne ca lañ koy mën a amee. Di ñaan itam fépp fu fi taalibe nekk di yëngutu ci yoonu murit, lay bëggu sëriñ Tuubaa ci moom, yàlla na ko Yàlla jàppandal ci barkeb sëriñ bi. Xam naa mel na ni sëñ na wax ji moom day xaw a kii, waaye dina ndax waxtu julli wa xaw a jege, waaye rek di sant mbooloo mi nga xam ne ñooy ndawi sëriñ Saliou, waaye ñooy tasawudu si xaar nga xam ne ilaa jinaani laay sil anhaar, maanaam yoon la woo xam ne ndaw lu ci teg sa tànk rek sunu borom dana la defal tawféex ci àdduna, dana la defal itam ak mucc ëllëg ca bis bu mujj ba. Te ñaar yooyu rek moo seq doomu aadama, muy àdduna ak alaaxira. Kon lu fekk ñoo ngi dund Yal na Yàlla yàggal dund gi te barkeel ko te baril ci jëf yu mel nii lool, wala sax lépp di jëf yu mel nii rek, muy lu ñuy may ngërëmal ëllëg, waaye itam te luy doon lu ñuy may xéewali tey ba ni ñu nekk ci suuf si, li ci aajowoo ci ak rafetal lépp sunu borom may nu tawfeex bañ mën koo rafetal ni mu ko bëggee. Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Serigne Saliou. Wala fii nag dañuy wax ne lu yàgg rek dëgg la. Mel na ni lii mi ngi waaj a amee fan, ndax loo xam ne at mu ne benn yoon nga ko cee def te yaa ngi koy waaj a def ay at, Yàlla na gën a yàgg. Waaye Sëriñ Saliou mi nga xam ne moom la ñuy jëfal nag, ku ko xam ku nekk, lépp loo xam ne def nga ko ci ab liggéeyam, looy xeeb lay doon, lu tuuti lay doon ci yow, ndax yéeneem ci nun waaye yéeneem ci doomu aadama moo doon ñëpp jariñu tey ak ëllëg. Te liggéeyam bi lu ci waaye laal lum tuuti tuuti, bul sikk sàkkane sa fajuk aajo ak sa muccuk tey ak ëllëg mën na ko làmb. Kon nag nañu ci gën a góorgóorlu, ndax waxuma la jëf ji muy xéwal yi ñuy indi ci donga yi, waaye jug rek saafonte dem ci sa mbokkum taalibe ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la àq, ngeen saafonte, ku nekk xam ne loolu rek jar na jug. Rawatina nag ngeen ñàkk seeni alal, dox naaj wu tàng, dugg ci oto yi, yéeg beeg wàcc bi. Waaye dafa mel ni lu ngeen ci mën di daj rek, li ngeen di def moom jar na lu ko ëpp. Kon nag Yàlla nañ ko yàgg a def te yàgg koo fekke, te suñu borom barkeel liggéey bi. Te képp koo xam ne nekk nga ci yëngu bi, moo xam yaa ngi ci biir réew mi, moo xam yaa ngi ci bitim réew, lépp loo ci tàbbal rek Yàlla na nekk sag mucc, nekk sag yokk, nekk sag jariñu, te nekk seere itam sa digganteeg Sëñ Saliou ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi. Loolu saa borom mën na ko, waaye Yàlla nañ ko nangul. Lu ci waaye def ren, su ëllëgee ba ñu koy defaat, Yàlla na mën lu ëpp ci barkeb liggéey bi, barkeb Serigne Saliou mi ngi koy liggéeyal. Ñi ngi delluwaat rek di ñaanaat Serigne Saliou, saa borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem, yàggal fi xalifaam bi ak njabootam gi yëpp, yàggal fi ki nekk ci bopp yoonu murit ba yéene ya ñu am, moom it yéene jam am, saa borom boole ñu dimbale nu ba yéene yëpp àgg. Donc yi nga xam ne itam amuñ lu dul Serigne Saliou, seen yëngu bépp ñu jeexal ko ci sëriñ bi ba ñuy ndaw, ba bi ñu te bi seeni laxasaay yolamee ñu dem ci biti, wala seeni buum gën a gudd ñu dem ci biti, loolee ñu yéene ci liggéeyub Serigne Saliou bi, fu fi waay nekk rek ci biir donga yi di ci yëngu, Yàlla na ko ko Serigne Saliou jàppandal ba mu yomb nam ko bëggee. Li ñu Serigne Saliou yéene woon Yàlla nañ ko am, waaye li ñu yéene ci liggéeyub Serigne Saliou bi tamit Yàlla nañu ko man ci barkeb Serigne Saliou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
عند النصارى غدا يوم الموازين نجيتني اليوم منهم بعد سطوتهم فزيد نجاتي وجود لي بالمخازين سدني علوما وزيد سعي وزيد أدبي يا من من الهار والنارين تنجيني هب لي بغير تكفني على ساقم وزيجيني وقيتني وارد الكل لي ذلولا من بعد كونك ما شور ومسجون. خني جميع الذي لم ترد لي سمادي يا من كفاني خبيثا كاد يرديني. اكتب صلاة بتسليم لسيدنا محمد من به للحق تعديني. ملك عبيدك ما يقتار منك بلا مكر ولا سلاب واجعل ميسانا. ملك يا رب ما فاق المنى كرما يا من يسير من قد جاء سبحانا. ناجاك مرتجيا أن لا تخيبه ولتكفيه يوم باس الخلق ميسانا. خيب رجاء الذي يقلي في أباد من عام عيقا وكان الهاج بيسانا. لو اكتب الهام أجرا لا انقطاع له في كل ما فيك ينوي من هدى سانا. خلب قلوب اللدى ترا لنصرته في البر والبحر يا من انت لنا. ناجاك مرتجيا ما رام في عجال يا خير من أمه من كان حاجلانا. أنت المعيد الذي أبغي البقاء به دنيا وأخرى فهب للهود مولانا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما عند من لي يقضي حاجتي لنا. فتى وهاب يا رزاق يا مليكي لفتا وهب لي وارزقني بكل لنا. فتواب يا رزاق يا ملكي لفتا وهب لي وارزقني بكل لنا. ديخي العاجلان بالبسر ما مدد حتى أقيم لدين الله أركانا. يسر رجوعي لتوبة واحمني وقني أذى الورى والتديب لي سما إذ كان لك السماء والأراضي والهواء بلا مسارك يرود من شرك بانا. أجب وسلم بتاس لي من على سندي محمد والتهاب لي فايخا بانا.
Innal munaa seyxu fii kafayka saabitatun li tax ba lum soxla daw ñëw sëñ bi noo ngeete. Innal munaa seyxu fii Lii tax balun soxla daw ñëw sëñ bi noo ngeete. Képp ci ñun na nga faj aajoom ja faj ga ca war basaa yu delloo ci seen kër dootu del seeti. Yow yaa di ak garabuk yërmande ñeel ñeel ko la mos ñépp nga naa doom ya ñor na nañ ko daw seeti. Yow yaa di sun aaruwaay Sëriñ Saaliw ru yépp wuy si na la. Yaay mbalka moom gaaya yow yaay teen ba ñuy roote. Ku ñëw te ànd ak tawat ci ab xolom nga wéral rangu ko rangum nga neel tàggale ko joote. Ku ñëw te ànd ak tawat ci ab xolom nga wéral rangu ko rangum nga neel tàggale ko joote. Ku ñëw di sàkku si xam-xam min xataa ikumoo nga duy ko xam-xam bu wér ba dootu laaj seeti. Ku ñëw di sàkku si am-am min xataa ikumoo nga duy ndabam ba mu fees ba dootu ñaan seeti. Ku ñëw di sàkku si baatin yaay sëriñ bi ko yor saabu la soobee mu doon jant ba nuy niite. Ku ñëw di ñaan si palaak pal mbaa palaasu liggéey nga def ko ba ak fonctionnaire boobu dootu daanooti. Ku ñëw di sàkku si ak pal mbaa palaasu liggéey nga def ko ab fonctionnaire boobu dootu daanooti. Sa mbégte rekk a ñu ñor, sa soxla rekk a ñu ñor, loo soxla wax nu ko noo ngi duñ la bàyyeeti. Sa mbégte rekk a ñu ñor, sa soxla rekk a ñu ñor, loo soxla wax nu ko noo ngi duñ la bàyyeeti.
Di leen siyaar, di jiital suñu yóbbu seen jëwriñ ju baax ci Ibrahima Touré ak seen Abo Jaañ mi nga xam ne mooy sunu mag ñu ànd ak moom. Di wax ne jotaay bi xam naa ñi ko daan teewee ñu bari ñu ci ëpp teewe nan ko. Xam nañ li ñu taxoon a jóg. Siyaar bi ñu fi daan indi tamit buñ tëbaskee ba xëy suba mu doon ab siyaar akum nemmeeku ñi ñu fi nekkaloon, moom lañ dox si waat tey jii. Di ñaan Yàlla ñu saa borom nangul ko nangul ñu ko, dan yàgg koo dox. Di sant mbooleem ku fi teew ak ñi teewut ak ñi amoon yéene teew demuñu ak képp koo xamante ni dugal nga ci sa dërëm rek. Di wax ne ñun dañoo ñëw teew rek, waaye daa ñi nga xam ne teewuñu sax ñoo ëpp luñ ciy jëf. Muy suñ mbokki donga yi nga xam ne nekk nañ ba nekk bitim réew ak yi nekk ci biir dëkk bi, nga xam ne fu nekk la ñuy nekk di yónnee seeni addiya. Waaw, moo tax ñu doxoon jéego yooyu. Wax kàddu gi nag moom du gudd ndax seen Ousmane Lo moom la ñuy jox kàddu gi, xam naa dañ doon ubbi rek di wax seen Abo Jaañ mi tamit moo xam ne mooy seen mag ñu ànd ak moom it bu ci mënee sànni kàddu dina baax. Leneen li ñuy jéggu di jégguluwaat coono yi nga xam ne teg nañ ko seen jëwriñ ji seen Ibrahima Touré, nga xam ne moom sunu sag la, mbooleem ku nekkoon Daaru Xalim, waxuma ku nekkoon Daaru Xalim, waaye bépp donga boo dajanteel boo nee seen Ibrahima Touré lim ci teg mooy murit saadix la, ku baax la. Bi may ñëw ci ñaanuk seen Mbay Jóob bi rek, yàlla na ko suñu borom dollee yërmande. Am na ko ma bokkal oto ku wax seen xaam, ku tudd seen xaam jaan, defe naa ndindi la nekkoon. Bi ma waxee lool wax si Ibrahima Touré dafa baax, murit saadix la. Da ñun ñëpp gis nañ bu ñëwee maam nga xam ne mën nañoo jur, ñu fekkoon ko fi bàyyi ko fi, bu ñëwee coono yi muy daj nga xam ne ñun xam nañ ne bu fekkoon ne moom moo dagg itam ñëw seet si ñu, Coono yii muy des ñun xaaj bi xaajaat bi mënuñu ko. Kon loolu ñu ngi koy jéggalu coono yi, di ko ñaan yal na ko saa borom may ngërëmal Serigne Touba lu sell, guddal aw fanam ban yàgg koy fekk barke Serigne Saliou Mbacké. Di sant mbooleem soppe yi nga xam ne dugal nañ ci seeni addiya, ndax ñoom day mel ne ñoo ñu gën a bëgg liggéey bi. Li ñuy wax rek, bu ñu yeexee rek ñu fob ko suñuy loxo. Waaw, def nañ ci lu rëy rëy. Kon xam naa damay jox seen Ousmane Lo, bu noppee jox seen Ibrahima mu soññaan ñu, ndax mbooloo mu toll nii doone ndaw dinañ laaj fu ñu toll ak àdduna fi mu toll ci xat-xat ak yëngu-yëngu, ay soññee yu am solo. Kon bu ko defee jox seen Ousmane Lo rek moo yoroon seen kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nekk ci jotaay bi, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan suñ borom boole ñu jéggal, defal ñu tawfeex, kàttanal ñu ba kenn ku nekk ci ñun lay yéeneem yàlla na ko jëf ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu boole. Di nuyu Serigne Ibrahima Touré ak di ko siyaar ak di ko masawu coono bu baax a baax. Di nuyu Serigne Abo Diagne mi nga xamee ne nii mi ngi ci suñu biir te doonoon suñu magum daara. Mu doon ku ñu miin ñun ñëpp nag. Miin gi may wax mooy jege ko ba koo xamee ni nii xamul, bu ñëwee ci suñu biir dina ko jàppe suñu moroom, wala koo xam ni dañoo méngoo woon daraja ci daara ji. Waaye dafay mel ne defarub sëriñ bi mooy feeñ bu boobaa ci jotaay bi. Loolu tamit lu ñu war a seede la, ñun ñëpp ñu xam ko. Liggéey bii ñuy def nag muy xëy suba ci tabaski ba ci suba sa di wër daara yi, loolu dafay doon lu am solo, ndax defe naa ne bisub tey bii kenn ku nekk ci ñun am nga sa doomi nijaay wala sa doomi bàjjan wala sa rakki wayjur wu góor wala sa rakki wayjur wu jigéen woo xam ni kenn ku ne xam na ne aada la tabaski ba ci suba sa nit ñi di baaloonte ak di dem lente. Loola nag dafay mel ne la muy firi rek mooy ak mbokk gu dëgër moo waral ñooña di ko def. Ñun nag yàlla dafa def bu ñuy natt mbokk gu dëgër, bu ñuy natt ak jegente, ci suñu biir lañ koy natt, ndax kenn ku nekk ci ñun sëriñ bi féete na ko foo xamee ni nii mënu ko caa fay dara. Kon nag la ñu mën a fayee sëriñ bi mooy la mu yéene woon ci ñun, muy bennoo googu nga xamee ni nii wan nañu ko ci nim ñu yare ci biir daara ji. Te mooy mbooloo bokkum néeg, ñenn ñi bokki lal, ñu wut ay kaas ci biir néeg bi, ñëpp di ko bokk, ku ci naan tey suba doo xam ci bi nga naanee. Wuute ak loolu li ñu miin ci bitti gi nga xam ne kenn ku nekk day beru. Ci maanaam ci gàttal ñu doon ñu ñemente. Defe naa ne nag loolu lu ñu war a tari la ci ginnaaw sëriñ bi. Tari gi nag mooy lii, mooy xëy suba fekki suñu mbokki donga yi nga xam dañoo àndoon ak ñoom di wut ngërëmal yàlla. Nga xam ni kenn ku nekk ci ñun amul sikk ne am na lenn lu mu rawee moroomam ba tax maanaam kooko des fi moom mu dem. Kenn ku ne xam na ne mbooleem ku fi Serigne Saliou bàyyi loolee làq na ngërëmal yàlla ju set wicc. Ndax dañuy wax ne ngërëm ñett la: kiy dund ab sëriñam di dund mu yeewi ko ci biirug dundam, ak ki nga xam ni ab sëriñam da koy liggéeyloo ba mu xëy moom mu wàccub liggéey, ak ki nga xamee ni maanaam ab sëriñam dafa xëy bàyyi ko fi. Kon dafay mel ne loolu yi dal nañu ñun ñëpp. Kon nag dafay mel ne ñi fi des, ci misaal bu ma ci jëlee sëñ Ibrahima Touré mii rek, mën nañ koo àttee dug yemale. Waaye keroog bi nga xam ni wax nañ ne Lat Joor ñëw na ci sëriñ bi, sëriñ bi gis na ne kii fa mu jëm ci xeex ba dafay des, bakkanam dafay rot. Waaye Lat Joor ci jëmmam xam na ne li ko sëriñ bii di wax maanaam lu wér la, ndax wax na ko ne ko sama sëriñ ba ma jébbalu woon muy Maba Jaxu, su ma waxoon lii nga ma wax ma gëm ko, te xam naa ne yaa ko gën. Kon Lat Joor gëm na waxi sëñ bi, daan na ko waaye mënatumaa tourner. Dafay mel na nag dafay am ñenn ñoo xam ni xam nañ ne fi ñu toll ci liggéey bi mënatuñoo tourner. Dafay mel ne xam nañ ne yat wi dal na ci seen kaw ba liggéey bi moom dañ ko war a ñoŋal ba faaw. Loolee nag bu ñu koy wax mooy sëñ Ibrahima Touré mi ñu fekk si. Kon nag ci côté yëpp, ci wàll yëpp dañu cee fees féete ñu kaw. Kon nag bu ñu ñëwee fii, kenn ku nekk ci ñun war na leer ci boppam ne ki ñuy seet si maanaam amul lenn loo xam ne war na koo war ci ñun. Ci niñ ko mën a firee nag mooy teraanga, ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayf. Loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax. Defe naa ne loolu rek lay dundal, moo waral teraanga ji ñu fi dund yëpp. Te kenn ku nekk ci ñun xam na ne démb li tabaski di neex neex ak li biir kër waajuram di neex neex, teraanga tey jii nii ci kanam gu leer ci yaatu dabu ko démb kër waajuram, dabu ko démb kër magam. Bu fa toogoon tey jii du ko fa dab. Kon nag war nañoo xam ne lii mu ñu defal tey jii nii teraanga la joo xam ni kenn rek la ciy dabu, muy Serigne Saliou. Loolu kenn ku nekk ñun war nañ koo seede. Su ko defee Serigne Ibrahima, mbooloo mi mën naa ne say doom lañ, Mën naa ne say rakk lañ, mën naa ne say lépp lañ. Lenn rek la ñuy sàkku mooy suñ borom defal ñu tawféex, defal ñu xéewal ba lépp loo xam ne lu waroon Serigne Saliou ci donga yi la. Ndax damay wax ne Serigne Saliou lépp lu ko waay di defal na xam ne ci donga yi la ko war a def. Faneen foo ko def rek na nga xam ne tey bu dee da ngaa wooteeg cant, baas ab baas yaa ca dugg, bu doon taw yaa dul tooy, boo luyee ay rajo yaa cay wax, la ngay wax nit ñi nga bëgg ñu dégg la, boo reyow nag yaa koy lekk, bu dee boisson yaa koy naan. Lenn rek nga mën a def wuutu Serigne Saliou ci la ko waroon mooy la ngay defal donga yi. Kon nag defe naa ne lii ñu fi indi tey jii nii muy miskin mi, loole lañ ca jublu mooy dab mbégum sëñ bi, waaye wuutu ko it ci ay jëfam yu ko war. Kon nag xam naa ne li mbokk yi bëggoon ma wax ko ci ay kàddu gën naa rafet lii ma wax, gën na koo dëgër, gën na koo leer. Waaye ku dégg wax ji di nga xam ne wax yéene la ak wax joo xamee ni nii rus la, kersa la, ndax ngan gii fi am tey jii nii wax dëgg yàlla muy loo xam ni bëgg nañ ci lool. Kenn ku nekk ci ñun daf koy faral di wax ci buñ boo gisee ba ñuy tudd sëñ Ibrahima di nga wax sa moroom buñ fi ñëwee li muy daj ci ngan gi. Te wallaahi lazim ñun kenn sikki sàkkuwul ne liñ fi indi tollul noonu ci li muy daj ci ngan gi. Kon nag kenn rek la ciy dabu muy Serigne Saliou. Ñoo ngi lay ñaanal suñ borom dëgëral la, kàttanal la ba bépp gan bu la fekk fii nga teral ko ba moom si jëmmam dina xam ne bu fekkoon Serigne Saliou sëñ bi du weesoog moom fii. Loolee ñu ngi lay ñaanal suñ borom tëbbu la kàttan gooy jëfee la sëriñ bi. Kon nag ñu ngi jéggalu baax a baax ci kàddu yi, di tuub bu wér a wér. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, tey baalu àq tamit nag, tey wax ne jërë ngeen jëfati. Ñu ngi leen di baal àq te di leen baalu tey masawu coono yi, tey sant suñ sang boobee rek muy Seexuna Seex Saliou Mbacké, te di ko ñaanal saa borom yokk ko ak leer fa mu nekk, mook bépp way dawlu, muy suñuy waajur, muy suñuy mag wala suñuy rakk. Seen yoon wi nag suñu mbégte la lool, yaaram sedd na suñu xol lool itam nag. Man de yéen a ngi naan yéen a ngi may sant, waaye man maa leen war a sant, ndax suñu bokkee suñu sang bi de muy Seexuna Seex Saliou, ñu bokk yem ci moom rek, mu xam ne moom amutoon xaaj ak seen. Ñun dongay boppam yi sax ñoo ko gënaloon njabootuk boppam gi mu jural boppam, cam ñu ko daa wax lu baree bari. Te ku ne xam na ne mbooloo mooy doole. Yéen ngeen di mbooloo may kenn, ngeen jug bàyyi seen mbokki bopp yi ngeen bàyyi woon ginnaaw, ñañ jàpp nañ mbokk lañu, jug ñëw ci sun mbokk yi ñu bokkal sëriñ bi, ca ngeen jiital ma ca bopp ba. Loolu dina rëy ci man lool. Nii ngeen fi yendoo de, mënoon ngeen ne ñun kat ginnaaw xel ko mënoon tax a jóg, ginnaaw daara Sëriñ Saliou yi ñu tax a jóg, bu ñu agsee Daaru Sakkoor nañ fa yem, mbaa bu ñu agsee Daaru Xuddoos nañ fa yem, mbaa Daaru Muhin, mbaa Tuubaa Xelkom. Fii nag mel ne dafa gën a sore ci forêt bi, yoon woowu ngeen jaar moo ci mujj ci borne yi. Ngeen dikk ba fii ni ngeen yendal ñu fi yendal mii nii, day rëy ci ñun lool wax dëgg yàlla. Te lii nuru luñ def ci yéen day du dara ci yéene sëriñ bi ci gan. Bi ma njëkkee ànd ak sama baay Sëriñ Saliou de, am xar la ko lakkal jox ko, dafa rëy ci moom ba daana xamul la muy wax ak moom sax. Dane lii bu ma àggoon di ko nettali xaj na duñ ko gëm, da caa du yëngu si yóbbaale. Te ñi ñëw fii di wax tamit nag ñu baree bari buñ dikkee ñu sonn ci ñoom, dañuy sant sant banaan lii sax ñun bu doon ñu na nooy leen ñun de, ñun ñi nga xam ne gis nañu Sëriñ Saliou mbaa xam nañ ko, mbaa yéen ñi nga xam ne xamul leen ko sax, lu ci baree bare ci nataalam da nga koy gis mu téyel boppam cafetière café boobee di ko xelli, nga xam ne loolu lañ xamoon ci moom ci teraanga. Daanañ gis bu baax a baax muy dënalil boppam tamit ndab yi, di ko tibbaateel boppam di ko joxe, di leen xiimal ataaya. Daa bañ lool tamit nag sun maas nga xam ñi ngi daal ci yeewi ko gu ñuy ruube ganam yooyee, da ko daa bañ. Kon nag bu fekkee dañ ne dañoo wut sëñ bi mbaa ñu bokk ci moom mbaa ñu jël ci moom dara, ca may nettali lu baree bari ne doomu aadama day wax ne nit ki buñ ko tuddee ku ne dina jël ci moom juróom-ñaari jikko. Turandoo wu nekk nga xam ne olof yi dañuy àgg ci naan koo bañ sax bul ko tuddee sa doom. Kon ñun ki la yar nag dama naan kon moom loo war a def ci yow. Ki la yar loo xam ne nii bu dee waajur wala jur amu ko yow, turandoo amu ko yow, te kee dañ la ko tudd dong doonte ne daa nekk Bamako nga nekk feneen, di nga jël ci moom jikko yooyu ndax tur rek. Ki la yar naa ngeen at kon war ngaa mën a jël ci moom loo xam ne kon lii war nañ ko mën a jéem a doon sëñ bi ci bëgg nit, ci yaatu ci nit, ci mën a ganale gan mbaa ci jéem ko sax boog buñ ko mënut. Ca fii itam luñ fi sonn amu fi wax dëgg yàlla, jugu leen ñuy wut dara, da ngeen dikk lépp teraange sëñ bi rek ngeen fekk. Teraange sëñ bi nii ngeen ko fi indee rek nii ko seen morom indee. Kon nag daanaka yéen a teralaay seen bopp lañ leen di wax. Ca Sant nañu daal, sant nañu, xol bu fees fees la. Suñu xol sedd na guy ci yéen, ñu ngi leen ñaanal daal ci barke Sëñ Tuubaa mi ñu doon liggéeyal. Dégg naa sëñ Ousmane Lo wax ko léegi, loolu sëñ Moustapha Saliou laa ko déggee. Sama rakk yi nekkoon di ni Moustapha Touré ak Omar ak Modou Fall Touré. Modou Fall sama doom la, Mbaye Touré mi ne woon ci ñun sama doom la, ku ñuy wax Malick. Sama juróomi doom laa fi indi woon ak sama ñaari rakk. Ñoom nag ginnaaw sëñ Saliou dañoo jokk woon sëñ Moustapha Saliou, biñ jokkoo ba noppi tamit sabul woon ak yeewee ko. Moom moo leen waxoon kàddu yooyu yi nga wax, ne leen ngërëmul yàlla moom ci ñetti anam lañ koy amee, muy ki topp sëriñam ba sëriñam yeeyee ko, wala ki topp sëriñam ba saa borom dogal cëb sëriñam la ko soob, mbaa ki topp sëriñam ba saa borom dogal ci moom la ko soob. Lu ci waaye def rek làq na ngërëmul yàlla, te mooy ngërëm yi sell yi. Daane ku fa desaat ku nekk nag làq na ngërëmul yàlla, waaye ak kóllëre rek moo fa doxaat nag léegi, kóllëre rek, waaye lu ñu làq làq nañ ko. Kon ñoo xam ne lu ñu séentu ci mi ngi ci yéen, te nee naa leen mbooloo mooy doole, benn bu nekk ci man fukk nekk ko ci yéen, kon ci yéen lañu war a gën a séentu njariñ loolee sàkkuwaat ko ci yéen. Sëñ Saliou kat bi mu doonee doomi sëñ Saliou ba noppi bokk ak ay magam ak rakkam sëñ Tuubaa moomee, kenn ku nekk doon na sabaloo sàkku ca moom ngërëmul sëñ bi ci moom. Loolu lañu sàkkuwaat ci yéen rek. Bëgg na ngeen ñaanal ko rek saa borom nag def ñu ay murid saadax ca def ñuy taalibe yu sëñ Tuubaa nangu te ñu doon dëgg-dëgg murid saadax. Ñu ngi ko ñaan baax a baax, ñu bari ñu ko bàkkee ji duñ ko tuddee, waaye gëmuñ ko ñun ne ci moom la ñu xam nañ daal nit ku bëgg a baax a ngi nii, koo xam ne bu yoroon lu baax dina ko sol boppam. Ñu ngi koy ñaan saa borom tawféexal ñu ko te tawféexal leen ko te dool ñoo fayal suñu sang bi, te naan leen bëgg nañ ci yoon wi, jërëjëfati.
Démb tey bu ngeen dajee yow yaay rus, waaye moom du rus ndax jikkoom ak matam. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax, yàgg nañ lool. Man mii bari na fa ma jaar foo xam ne ginnaaw yàlla yow yaa ma ci dimbali. Kon nag loolu ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Loolu nga waxit ci ngërëm nga xam ne yow jàpp nga ne saadix bi ñoo koy wax, waaye sëñ Xalil dafa marasa laaj sëñ Saliou ne ko nit ki bu amee ngërëm nu mu koy xamee ci boppam. Sëñ bi ne tekk diir ne ko ñim dëkkal dañ ñoo koy njëkk a xam ci moom, waaye bu doxee diir da ko yëg ci boppam. Waaye lay tegtale ne am na ngërëm dëgg daal mooy lam nekkoon ba am ngërëm fu mu toll da koy gën a bëgg. Waaw, kon loolu ñoo ngi lay seeral ne loolu saadix ñun ñoo ko xam noonu. Waaw, ndax loolu ñuy wax ne murid bi buñ koy takkal, tubaab bi lay takkal garaat dala koy takkal ci sa mbagg saa soo geesoo gis ko. Sëriñ bi nag bu la tërbiyaa ba nga am ngërëm sab garaat daf la ko takkal sa digg ginnaaw. Saw doxin rek mooy wane ne ku la gis xam ne kii nit ku baax la. Waaw, loolu moom ñoo ngi ci sant bu baax a baax. Kon daal noonu ko waxee rek, nu soo xol sedd rek sunu xol sedd na nu ko raw. Ndax jàpp naa ne tey jii bu fekkoonte ne ci misaal tëggaat nañ xel kom ñun ñii nga xam ne ñoo gënoon a yaafus bu ñëwee ñoo jiitu ci tool yi. Waaw, kon nag lii ñuy def it xam nañ ne wax dëgg yàlla bu fekkoonte ne fukk lañ war a def it benn képp la. Waaw, ndax it liñ bëgg it mooy gën a dooni murit gën a dooni saadix rek, ngërëm liñ fi doon sàkkit ñu mën koo garanti. Waaw, moo tax sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ko Mbàkke mu ne ma daa am ñu fi ñëw léegi de indi fi àddiyee mburu, mel na dafa yaatu lool nag. Te fekk sëñ Cheikh Saliou tamit nag toggalu woon ndékki yoo xam ne daa laajoon mburu, nga xam ne daa ubbi rek bëgg yónnee mburu mi, ñu ne ko ay gan ñu fi nuyoo si indaale ko, mooy nañ jàll si. Nga ne ba mu dikkee daa mel ne nee na lu ko sëñ Saliou wommatal indi ko la, toll ci bëgg génn sa poos jëndi ko ñu indi la ko, mooy faju aajo. Loolee moom la am keroog. Nee na ñoom Omar At ñooñu nag daan ne ko ñun que lii dañ koo def ngir dañuy fàttaliku daara ji rek, bu sëñ Saliou masaa ñëw ci indaali sëriñ Thiam boobee bu ñu ko daa jox ni muy neexee ci ñun ak ni muy réy ci ñun ak ni ñu koy fonkee. Daan loolu moo tax suñu xel nekk ci ñun nañ def addiya ju mel noonu kon indi ko. Loolu nag mooy lii ngeen def rek. Sëñ Saliou moom saa bu daa ñëw bu nekk daana wut ab lañ ci bu mel nii indaale ko, donte ne mburu moo la sax day dikk ne sànni ko poñse di indi bool di ko, waaye daawut nangu dara yàqu fa. Te lu fa masaa nekk lu nekk daara jële jëm doon lu koy ci ñun lool nag ndeysaan. Daanaa dégg suñu mag joojee sëñ Cheikh Touré mu koy nettali bi muy nekk xabbaan, nee na dafa am ma si jóge ñëw ci sëñ bi, mu dikkee am ñaar ñu jóge sawu, am ku jóge sawu sax la ma wax, nee na daal di ñëw daal ne ko man kat sëñ nangam laa àndaloon bi ñu jóge Mbuur, waaye bi ñëwee ba campement diw sàngam dane moom day aw foofu rek daara ja xabbaan siyaare ji ko. Man nag man ne man sëñ Saliou ma taxoon a jóg naa àgg ci moom. Nee na bi ma xee ba daane sëñ Saliou ne ko waa góore moom, waa góore moom. Nee na kooku daal dina tekk mu yàgg mu naan ne ko ah kon Mbàkke, sëñ bi daal ne ko waa góore moom. Mu ne kon daa mel ne ñun, mu ne ko am na ngaa bëgg ku la ca boole bokk. Daa ne waaw kon waa góore yow. Waaye waa góor ga rek moom nga sëñ bi ko waxal boppam te tibb ko ca xol mooy naa koy wax lu bare bare mus am lu ko gën a daara yi. Mus am tamit benn bagage bu fa masaa ñëw boo xam ne Bu ci amee lëm ci bëgg du dem ca daara ja. Ba magasin yi mu ko tabax bi mu woy jiw ni neen leen damaa bëgg de ñu defal ko ci daara yi ca mu yaatu ci, ndax bépp bagage bu fi ñëwati mu jawali daara yi dara bañ fee saaw. Lu ci ñëw lu nekk magasin bu mu njëkk a jot mën nañ ko caa dajale, bu demee ba mat daara yi ñu séddale ko, su matee wu daara yi tamit nag leneen lu ñëw lu nekk ñu jàlle ko ci jeneen daara. Ba gis naa siyaare yu baree bare bu kilifa masaa ñëw indi addee toll noonu, sëñ bi naan ko ba mu wàcce oto ba ndax am nañ ndox mu ko mën a yóbbu, suñ ko amee nañ ko jàllale, suñ ko amul mën nañ leen joxum ndox ngeen jàllale ko. Ngir fonk gi donga yeeg fonk gi rek. Yàlla nañ ko saa borom gën a fayal. Ca dool ñu tàtt barke. Bokk ñaan rek, bokk ñaan lu sax yaakaar seen ñaan lool de. Tey sukkandiku ci wax sëñ bi tedd boobu sëñ Saliou daana wax ne de ni julli mbooloo ëppee daraja julli kenn, ni la ñaanu mbooloo ëppee daraja ñaanu kenn. Kon ñi ngi ñaan ci barkeem, ci ñaan seen barke yi ngay ñii saa borom doolee guddal suñu fan, ca dooli suñu wér, ca dooli ñoo sàmm, ca dooli ñoo fayal sang bi, ca dooli ñoo def ngën ji murid saadax boobu sëriñam nangul ak taalibeem. Ñi ngi ñaan nañ ci yéen di sàkku seen barke yi, di sàkku ngeen ñaanal ñu ndoxum jàmm ak salaam mu sedd suñu xol. Ay murit a ngi fi de yoo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek leen fi bàyyi. Buñ sañoon de buñ xëyee dinañ xëy ca liggéeyal ko, te ndox ak ñuy téye, te yaakaar dañ ko ci yéen nag, ndax koo xas làq ngërëmu Sëñ Tuubaa dara du ngërëmu Sëñ Tuubaa nag moom yéen ñu koy foog, waaye ñun ñoo leen koy foogee, ndax sukkandikoo ko ci wax Sëñ Seeliw, sëñ Alaaj Buso rakk sëñ Mamour Buso doomi sëñ Buso sëfoor bi ñu nekk ndokaalu ko sëñ Seeliw yeewi woon. Ca ba mu ko yeewi xale bu tuuti la, dañuy jàpp ne 18 at, xañ naa yaakaar daal kii daal ñu fi mat bàyyi ñu ngi ci kër gi ci yeewu leen. Kon bu ko sëñ bi yeewee te ay xar baax yu bare bare am ci, ndax Alaaj Buso ba muy jóge ci daara ji daa jugoon ngir bu demee tàggu sëñ Seeliw. Sëñ Seeliw tamit nekk ci boobu ma nga yónnee oto bu fa jëm, ne ko wax nañ ma ko indaale ci woowuñu ko. Bi ko sëñ Seeliw gisee lim ko njëkk wax mooy xanaa dañ laa woo, mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah man de ba ma la dalee woolu yàgg na lool, oto bu fi mësaa jëm rek wax naa lañ ko indaale le. Mu ne man maa fi amoon itte ñëw. Bi ko suñ baxee loolu la mu daal ne tekk, daal ne ko naa déglu. Suñ daal ne ko man kat dama laa soxla woon, soxla sama yitteel soo xam ne moo taxoon moo doon yónnee. Ne tekk tekk def fay fan ba yàgg, mel ne kër gi de bëgg a naqar ci moom, mu bëgg a dem seen kër. Sëñ bi ne ko bul dem seen kër nag ci waxuma ko, na nga toog déglu ma. Bi mu demee ba mu yàgg ci moom itam mu xëccu rek daal dem seen kër. Ba mu demee fanaan xañ na sëñ bi laajte ko ba mu xëyaatee suba, bi mu xëy seeri la ko sëñ bi ne ko dama wol ma say waajur mu ñëw. Sëñ Modou Gaye moo ma ko nettalee ci yóbbu yi ma sëñ bi daa yóbbu ci kër ga boobee. Di ma wax nag naan ma na ngeen roy sëñ Alay Bisu moomee xam ne doomi sëñ Bisu sëfoor la. Waaye bi ko sëñ bi gisee na ko li nga fi doon wut lépp seedaloo baay bi, nee na sëñ bi daa woo ñoom bëkk ne yi, ñoom sëñ Modou Gaye ak ñoom sëñ Matar Jax ñi kër gi, den seedaloon làqu na ngërëm Sëñ Tuubaa, li mu doon wut am na ko. Daan ne ko baay mii damaa bëgg mu seede ko moo tax ma koy woolu. Kon nit ñi nag moom ñett lañ bi ñu fi ñëw, ñii dañ fi ñëw ak ndab lu taq, ñii ñëw feek ndab lu set, ñii ñëw feek ndab lu set ba noppi ñu duy ko mbaa ñu koy duy. Daa ne looloo tax gën a gaawante gi. Kon nag yéen ñi ne jàpp nañ ci borom ndab yu set yi ngeen woon rek lañu fi yàggale suñu ndab lu taq la rek. Kon ñu ñaanam mu set ci duy ca fees ci barke Seexuna Seex Saliou.
Kontaan nañu bu baax, jéggulu coono yi baax a baax.